Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, nuyu nañ leen bu baax, ziar leen, am mbégte jàkkaarloo waat ak yéen, di leen jaajëfal ci teewlu gi saa su nekk. Ñuy àddu tey nag, nu ngi àddu fii ci dëkk bu sell bi, seet si Baye Fall, muy Serigne Thierno Ndiaye Baye Fall. Macha Allah, ku nekk xam na ko ci li muy yëngu, muy wàllum paj, wàllum listixaar, seet, saytaane, cet ak la ca dugg la ca aju yëpp. Kon xam naa ni incha allahu nag balaa ñuy sori dañuy daal di bàyyi Serigne Thierno Ndiaye Baye Fall bu nuyoo nag ñu dugg ci waxtaan bi. Ñu fàttali leen nag incha allah moom ndigal la am ci lii muy def, ñun ñii ko fi ñëw jël si itam c'est la première fois, waaye ndigal lañ ci am. Taalibe Sëñ Amdi Fall jëwriñ bi, Sëñ Thierno, ñoo ngi lay ziar bu baax Ndiaye.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax, baa yaa ngi si jàmm, naka yitte yi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Sant nañ bu baax nag si lii nga ñëw dinu jël si. Ginnaaw li nga ne ndigal la sax sëriñ bi nga fekk nu sa liggéey ba ñu jot si ndigal léegi lépp moo waral sax lii ñu koy leeral, waaye xaw naa am ab diir, waaye nag li si jot ndigal moo waral lii ñu koy dox di ko bu ko yéwénal mbokk jullit yi ak taalibe yëpp waaw.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Thierno Ndiaye Baye Fall ci nuyoo bu ama am solo boobule. Ndeysaan arab yi dañuy wax ne al imtisaalu laa yaduru, ndigal du lor, waaye nag ko xam Baye Fall xam ne lépp lu muy jëf ci ndigal rek la koy teg. Kon ñoo ngi ñaan xam-xam beeg barke bi yàlla na fi des. Sëñ Thierno, dañoo ñëw fekk la ci sa kër ay wayjur ngay def loo xamante ni si wayjur yaa ko daan def, mooy rogalaat bees ci yow. Ñu yàgg di dégg saw tur, waaye xañ na sax biñ gisee jëmm ji xamuñ ni tur wi ñu daan dégg jëmm ja moo nekk nii. Loolu itam lañ bëggoon ak leeral, muy wàllum paj mi ngay def, lu ci mel ne rab mi nga xamante ni si bëriwul ñu koy engagé, waaye tam xañ na darul ay teggin comme niñ koy faral defee yenn saay rek di wane ay ku am tawat ku ñuy faj ba mu wér rek fi ñu ko fajeeku ak yooyu, waaye kon mat nañ ci seede. Kon Sëñ Thierno, liggéey bi ñu la fekk lañ bëggoon ak leeral, maanaam wàllum paj, waaye nag nit ki bala nga koo faj même hôpital ak foo mën di dem dañ koy consulter ba noppi, nga leeral ñu loolu nan lan moo ko wund.
Waaw, liggéey bi moom ñu ngi si sant yàlla bu baax a baax, ndax yoboo ma ne la sunu waajuru jigéen la tàmbalee, ginnaaw ba ko yàlla li di feeñu dëkk bi tudd Mboyeen, mu xawoon a tàggoog sagoom lu toll ak 5 at jëm 7, nga xamante ni maam daa tàggoo woon ak sagoom spécial. Ginnaaw loolu di dox nag ñun ba nu sosu si ñu ñëw Tuubaa gi, fi la ko sunu borom wàccee mu ñibbi si këru dëgg ga. Boobaa nag boobu ba léegi nag lii nii si lañ koy doog a tàmbali. Yàlla dimbali nu nag avant mu fi jógee it leeral nu su lu bëri, ndax fii ñu ne it ñun ñoo fi gën a nekk tu tànk, mbir mi yëpp su ñun ñii la ko sunu borom jaarale. Waaw, am caat daal yaakaar naa ni ñoo ko fi doon. Sunu borom dimbali nu nag lii mu daan liggéey lépp ñu aw sa tànk ya, ginnaaw dañuy jéem sax waaye aw nañ sa tànk ya mu daan doxee si diggante li nu fekk fii si guy gi nga xamante ni fi la daan tuurale nit, fi la ko daan sàngatale ku liggéey jàpp wala cat wala seytaane mbaa ñu kortu la mbaa ñu dem ba li xew ji góor ñi wala soxna di fowee sa bopp rab def la ko. Loolu lépp moom am nañ si tegtal su lu wér a wér. Ginnaaw nag sunu yaakaar sam di fal jëwrin jox na su ndigal ak yëpp, ñu sant si bu baax, ñu doog koo commencé lancé nii, waaye am nañ si ab diir sax amuñu woon fitu yëkkati ko. Am na ñu fi daan ñëw nag dinu laaj aajo yeeg yëpp ñu leen siy baaxee, waaye amuñu woon fitu lancé wu ko nii. Waaw, diir bi ñu fa fekkantee daal yeboon na mën a si leen jot ndigal li comme loolu waaw.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Thierno, wax naa ko léegi ci tàmbaliment émission bi muy al imtisaalu laay dur. Kon ndigal loolu nga am ngir yaatal ko, yal na yàlla def barke ba ñi fi ñëw itam yal na yàlla wéral leen. Macha Allah, mel ni fu ne nit a ngi fay jógee di ñëw di sàkku ci aajo, waaye aajo bu ñu fi mën a indi rek yal na yàlla def mu saafaroo ci jàmm. Léegi rek tudd nga fi rab, tudd fi wàllu cet, kuñ sànni kortu, impuissance sexuelle, muy ko wàllu néew gi doole, muy li jiitu loolu ci wàllum seet. Ndax sëñ Thierno dafay faral di seet, ak it ban seet lay xeet, ban xeetu seet, ndax day fanaanoo listixaar wala it da ngay ñëw mu seetal la rek bàyyi la nga dem, wala it ku nekk extérieur wala bitim réew wala feneen mën naa toog woote sëñ Thierno seetal ko wax ko lim koy wax.
Waaw, loolu moom dañ siy liggéey lu bare bari, ndax ñi nekk bitim réew suñ nu woowee di seetlu dañ may wax seen tur ak seen turi waajur, Fi nga toog laa lay seetali lépp ba mu leer ba nga sant. Bu dee ku ñëw nag toog, mën naa laa woon loo xamante ni dama koy seetee kaas boo xam buy ñëw day takk, waaye sa dënn bi bu si laalee waddut li ngay tufli si li nga xam moom laa lay laaj, moom laay seete, bu waddut ma wax la lu ne sa catuwe ba sa karaw bopp soobee suñu borom. Loolu ma amul sax sikk sàkk. Li ñuy werante moom boobaa da ngaa toogut, waaye doo toogee ba gis moom da nga xam dootoo si werante leen. Seet moom noonu lañ koy defee, dañuy lëx si xaar, dañuy seet seetu kaas nii waaw.
Rab yan xeetu dégâts lay faral di def, rawatina ci jëmmi doomu aadama ñi, ndax yenn saa yi liñ koy jiiñ bëri na lool, li ñuy jiiñ rab bëri na lool.
Xam nga rab daa xaw a doy waar, ndax rab li muy def bari na, day yàqal ji nit, di ko tëj. Yenn saa yi nag nga dem ci maarabu mu wax la tegtalee sarax, fekk yam la wax baaxul, sarawaan daal la siy mere. Loolu day am. Léeg-léeg ñu génne loola sarax boo xamante ni baaxut si moom, mu daal lay mere. Loolu it day faral di am si rawaan, dalay tëj. Rab dalay def ngay di la xiirtal sa bopp, ngay fowee sa bopp. Bu dee jigéen mu koy def moom it da ko tëj ba du am sax tu tànk wala dara. Loolu lépp xeetu rab da koy def. Bu dee bu góor bi day jël jigéen ji di ko foweloo boppam ba problème borom kër sax mën naa moroomanteeg ñu bari dañuy dem sëy bàyyi ko fa, moom mu dëj ko tànk bi diis du mën a dem. Waaw, bu dee góor it noonu da koy faweloo boppam di ko yàq loolu bari ba day delloo awraam su lu baree baree bari. Loolu rab da koy faral di def su lu bari waaw.
Jërëjëf sëñ Thierno, kon dégg ngeen ko mbokk yi. Waaye nag dinañ leen baaxee ab numéro mu nekk ci barre d'écran bi noonu, képp koo soxla incha allah numéro boobu ngay gis mu affiché ci barre d'écran bi, ci numéro boobu ngay woote. Kër gi nag boo jëyee kërug taalibe la, kërug Baay Faal la, macha allah des na la dalal yaatal la ba sa rendez-vous jot rek ñu jëflante ak yow. Mais sëñ Thierno, ci biir dégâts yi nga xamante ni si rab, ndax damay faral di ñaan rab xaw ma lan boroomi rab du wér, day rabee day jël conseil, ndax rab moom mënees na koo faj ba mu dëj ci nit carrément.
Ak i rabam, ndax rab doo déggee ñu koy wax ñu ba dañuy umpale. Rab yi nga xam da ngaa dox mu topp la, bokkut ak rab boo xamante ni rabu néeg ndey la, daa judduwaale ak yow. Rab boobu day ànd ak yow, moom du la yàqal. Lim lay meree mooy day bëgg ay sarax ak i tegtal nga ko koy defal, nga fàtte ko, doo ko saraxal, doo ko def dara. Lim la waroon a aar di la ko yiir, da la koy sëf muy diis, mooy waral yaram muy diis di metti. Waaye rab bu nga xamante ni pour ñu ne rab mën na ko tàqale mooy rab bi nga dox si njolloor mbaa timis mbaa mu topp la si mbedd, bu dee jigéen mu xemmeem la topp la, bu dee góor mu xemmeem la topp la. Rab boobu moom dama koy tàqale nit ki 100% léegi léegi laa koy tàqale moom mu deñ. Waaye bu dee nag rab boo xamante ni rabu néeg ndey la wala dara, war a xam dalaa toppoon, maam say cosaan la, kooku dañ lay wax sarax yi nga xam moom la bëgg, tegtale li nga xam moom ngay def, nga mën a juboo ak moom, mën laa ibbi sa yëpp. Sinon da koy def mu ne day bënn loxo loo am day dem, wala nga yaakaar dara mu téye ko mu dëgër, nga defe dañ laa liggéey, wala sa bopp bi diis wala sa yaram bi diis, nga defe dañ laa liggéey, fekkee liggéey rab moo koy def, moo yàq yu mel noonu waaw.
Mais rab ak jinne lan moo leen xàjj?
Rab ak jinne bokkunu, rab rawaan bokkul ak jinne bokkunu, waaye daanaka benn catégorie la, ndax li nga xamante ni mooy jinne ak affaire rawaan ak li ñu tuddee saytaane dañuy dénkante, dañuy weccoo di dénkante. Léeg-léeg saytaane dugg nit ki xaw ko sonal, rawaanam fexe ba protéger ko, nga xamante ni yu bëri moo ko téyel. Léegi day fexe neexal ko si dara mu ibbil koy bunt yi, comme gardien bu ne si buntu kër rek, protéger buntu kër gi, nga fexe ba geer ko neexal ko mën a dugg si kooku noonu. Léegi nag bu fekkoon yow nga fonkoon sa bopp di am yooyu def sa rawaan, di ko jàppale, di ko génneel ay sarax, du la may kenn jaar sa bopp, muy liggéey bu ñu lay def, muy saytaane lu mu mën a doon, du la mënal dara. Waaye doo leen négligé nag, nay bàyyi sa yaram bi rek mu feex, ku ñëw rek dugg la waaw.
Rab des koy gis ni comme ni ñuy gisee.
Waaw, bu dee ku siy liggéey moom dalay woon janeer yi leer nañ nga xam ko, wala nga toog di li sefo di liggéey. Am na loo xamante ni da ngay toog ni sefo di liggéey, nga wut ko jaxran, wala nga dugg si 18 nit war koo liggéeyal, rawaanam taxaw ne la nangam ak nangam na nga koy def, wala bàyyil diw carrément, wala mu dal si yow. Léegi nag yooyu sarax yooyu nag moom ngay génne mu mën koo neexal. Doo déggee ñu naan rab dafa xaw a dansé, moom ñu bëri di ko ragal, day fayu si njaboot wala dara. Bu sarax yooyu matut, wala li nga ko war a liggéeyal, wala xamoo ko, wala yoon wi muy jaar, mën naa dal sa njaboot wala mu yàqal la lu bëree bëri. Loolu rawaan da koy def waaw.
Mais ndax à part dal nit ki muy crise ak yooyu, am na xeetu feebar yoo xam ne nit ñaa ngi ko yóbbu hôpital dara boo koy teg nit.
Rab da lay def ngay jadd jadd yi di kiris ki fi ñëw sànq rek, gis nga ni mu doon def, dañoo defoon maanaam problème mu bopp la, Rab moo ko gand muy def ay manière am lu ne. Ba mu ñëwee ba ma jëlee li ma jël la ma ko joxoon dong laalal ko mu taxaw mu toog fi mu toog. Ñu dugal ko fii doo ko dugal nii rek fekk ko fee ni mu tooyee fii laa ko doon sangate léegi. Ba mu génnee mu àndal ñu mu doon àndal jóg dem dox dem yoonam. Loolu lépp rab moo koy def nit ki mu am ay bruit am yu muy def di la jaxasuloo di la duggloo sa biir yaram di la def loo yoo xam bëggoo ko def. Rab moo koy def waaw.
Ci wàllu wërsëg nag rab nan lay gàllankoore nit ki? Ndax nit ki day am alal rab yàqal ko, wala nit ki day war a am alal rab téye ko ba alal ji yeex wala du ñëw?
Loolu moom doo misaal mi mooy su lu bari da ngay gis nit koo xamante ni day liggéey waaye lu mu am day dem, loxoom day bann, lu mu am rek day dem, du mën a dajale dara. Xaalis bu fekkantewul rek du mën a faj aajo. Di nga am wërsëg muy ñëw waaye bu fekkantewul du mën a faj aajo. Xaalis day fekkante nga mën a jël ab som mën a faj aajo, waaye bu dee lu ñëw rek dem du mën a faj aajo. Mooy waral loo am rek mu dem. Wala nga war a jóg ne damay dem si nit pour lii ne si man mu sëf la diisaay wala ak sa xel mi faay wala nga xalaat leneen wala mu indi la yeneen ay jafe-jafe nga daal di say dem. Loolu rawaat moo koy def ngir bañ nga dem. Moom fooy dugg ak looy def xam na si yow. Da nga si ñoo xamante ni doo mënul li ngay liggéey dëgg-dëgg doo ko mënul. Da ngay mu yàqal lu bari, da lay yàqal lu baree bari. Yàqal gi mu lay yàqal mooy day fexe ba yow nga taayal. Wala tey doon woon si sëñ Thierno laa jëm, dina la fexe ba gand la ba nga taayal doo mën a dem. Ndax xam na ni dafa nekk yëpp, xam na lu fa ne. Waaw, fekk xam na ko. Wala ngay sangu mu muur la loo xamante ni li ngay sangoo dara du si dox. Waaw, muy saafara yooyu. Waaw, rawaan da koy def.
Waaw, jërëjëf sëñ Thierno Ndiaye Baye Fall. Mais sëriñ bi, ñi nga xamante ni si dañuy faral di fooyee seen awra, ñu koy wax mballu, muy feebar boo xamante ni si xañ na boo xaajoon xale yu góor yi sama classe gi benn xaaj ba yëpp dal na leen. Loolu it dégg naa ci sa biir wax nga ne rab da koy teg nit.
Loolu moom moo wër àdduna bi. Loolu sëñ bi moo wër loolu doo ku mu dal ku ne ak ku mën a doon bu ñëwee fii ban jëflante jour boobu la koy mujj gis. Jour bi mu ñëwee si la koy mujj gis. Giñ nañ ko Sëñ Tuubaa. Jour bi mu ñëwee si la koy mujj def. Loolu rab moo koy def. Am na téere boo xam su ma ko joxee ba mu fexe ba takk ko si yaramam ma jox ko li mu ngay sango moom jour boobu la koy mujj gis. Barke Sëriñ Tuubaa.
Dafay yàqal nit wala daa bon nii rek?
Faru rab la, rabu jigéen la, moo lay xiirtal sa yaram. Feeg mi ngi ne si yow am na ñoo xamante ni seen soxna sax maam duñ ko lii dara, da leen di jàqal su lu baree bari. Bari na lu ma siy fecc fii, bari na lool. Yàlla seere na ko. Am na ñoo xam dañuy toog fii di wax sëñ bi da ngay mujj sax yéemu laa lax ni mu leen di dikkalee. Am ñoo xam dañuy wut saabu te barki Demba Ndiaye ki fi ñëw saabu lay wut, nee na saabu lay yor bu lee ba dugg si wana wi def yoo xamante ni yow mi koy wax sax yow da ngay mujj sax da ngay mujj yéemu. Waaye giñ naa ko Sëriñ Tuubaa Mbàkke bu toogee ma jox ko li ma koy jox see amul sax werante, day tàkkalu ko moom sensé. Loolu si rab la. Loolu amul lu si di luy dugg si wàllum rab affaire yooyu noonu aw ma lu mu si nekk naan ay suba ay ngoon ay ginnaaw suba, déedéet. Ay leneen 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 nag mën nañ si nekk di dóor dàq yi, waaye yooyu moom amul si problème. Waaw, yooyu amul si problème. Ay xeetu rab ak yii nii yooyu moom garaawut. Xanaa kay leneen dañuy nekk di xool di la jëlal ay weer di la toogal di la fatul di la affaire yooyu, waaye ay xeetu yi yooyu noonu yooyu dara, yooyu sens la lay dégaas. Yooyu rab lay font ab boo ab rab la rek moo lay fonto, gone la rek moo lay fonto di la def loo xamante ni nga koy giyee sa yaram bi. Yooyu dara, yooyu moom du dara. Yooyu ki mu jaaxal mooy ki dundul rab xamu ko. Léegi nag affaire yi daa doy waar lool ba moom daal yéeme na léegi ku ne teel teel rek, waaye loolu dara sëñ bi yàlla seere na ko. Ku ko def dara du dara, kim dal nag moom dara la si moom, waaye loolu dara.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Thierno Ndiaye Baye Fall. Kon mbokk yi nga xamante ne si feebaru mballu dal na leen, wala tubaab di ko wax masturbation, dégg ngeen ñëw tey tàqalikoog moom tey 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 tey. Waaye sëñ Thierno, fi ñu la fekk nag nga fi faral di liggéeyee, maanaam ndax yenn saa yi di nga fi am cas boo xam ne dalay xaw a jaaxal ak ñoom seen.
Waaw, tey suba rek la mujj. Waa ji ba muy ñëw dañ koo indi, muy ñëw di def yoo xamante ni sëñ bi bëri doole lool. Ma ne leen bàyyi leen ko, danoo na suñ ko bàyyee mu dal sa kaw. Man ne leen fii moom suñ doon dalaate si kaw ñun faat nañ bu yàgg, fii moom kenn du fi ñëw di bajantu. Ñu bàyyi ko moo doxal boppam ba toog fii, ma defal ko ma ko defal na ko jógal nga sangu. Mu ànd ak ñaari magi góor yi ñu dugg fii sangu ko, ñoom ñaar ñoom ñett ñu àndaat dugg soto bi dem ñibbi. Yooyu du dara.
Soo comme damaa bëgg muy continuer, bëgguma ñëw fii waxtaane rab, cat, listixaar, korte, damaa bëgg ñu yemale fii rab bi, bu ëllëgee ñu waxtaane waat ci kii beneen pàcc. Waaye tey daal comme ni ñu leeral ci la leer naañ, damaa bëggoon nga tàggatoo ak mbokk yi incha allah, wax leen itam ndax am na jour boo xam ne yow doo ko faral recevoir wala.
Man daal bisub àjjuma xam naa ne daal laa xam ne si suba gi dinaa si am yu may laal, bu xawee tàng tuuti nag moom Damay tëjati ba samedi moom laay samedi lu waaye lu xeetu samedi moom ba yeneen bis yëpp dama koy liggéey bu soobee suñu borom.
Am na yeneen bërëb yooyu nekk wala yow yaa ngi Touba fii rek?
Man maa ngi Touba. Léeg-léeg nag nit jël ma déplacé ma Dakar, avant may dem su ma waxee moom ba juboo ba mu ma ko liggéeyal fii ba tuurul ko ba pare, déplacé ma dem Dakar am fa 2 jours tourné waat ñibbisi waat. Loolu daal laay faral, waaye man logé ma fenn, man daal maa ngi Touba gi. Waaw, maa ngi fi sama doon guy gi daal fi laa ne waaw.
Macha Allah, lan ngay tàggatoo?
Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ziare sunu sëriñ mi sëñ Amdi Fall jëwrin. Maa ngi koy ziare bu baax, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi, wéral ko. Di ziare mbokki julliti, taalibe yi, Baay Faal yi, maa ngi leen di ziare, di la ziare yow mi bàyyi sa yitte yëpp nag ñëw di jàllale lii di suñu mbokkum taalibe. Waaye daal li ñu wax si yooyu yëpp moom képp ku ko si soxla mi ngi si daara ji. Waaw, mi ngi si daara ji moom. Waaw, ziar bu baax, jégalu baax a baax nag, ñu ngi jégalu baax, xam nag ñun dañoo xaw a Baay Faale lool lool. Waaw, waaye nag sant nañ bu baax a baax daal. Yooyu daal amuñu si lenn moom luñ si tiit, xanaa kun déggut, waaye kun déggut daal man xamuñu si yow dara, waaye moom kun dégg amul benn problème. Waaw, sant
Macha Allah, jërëjëf sëñ Thierno Ndiaye Baye Fall. Mbokk yi doon teewlu ñu ñuy àddu, jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen jox dig daje ba beneen yoon incha allahu, ñu ñëwaat fii fas yéene waxtaane waat xam-xam boo xam ne day jariñ jaam yàlla yi rek. Kon ñoo ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, jaa ngeen jëf.